Ci bàyyi xel ndax damay wax ne tout le temps programme bi dafa am lu muy àndal. Duñ ñëw rek indi ko noonu te amul ay mbagar fegg yu ñu teg yu bare bari. Soo gisee tout le temps ñu naan ma yow daara yi moom ku laal daara yi rek nangam, ku déglu ku mel ne Cheikh Omar, déglu ku mel ne Dame Mbodj. Mais boo paree yow da ngay daw la nga am nga conserver ko ba mu dëgg.
Dëgg la.
Moo tax ñun dañuy préférer nekk ay conservateur. Ndax da lay leer ne lii ñuy teg nii di ci dugal ay milliards pour éducation. Ban la ñuy tudd njàngum tubaab mi. Mais nga foog ne danañ fi bàyyi daara ji mu nekk ci jàmmam ji nii, ay millions yi xale nekk ci daara ji jàng ñu noppaleen? Du mën a nekk.
Waaw, mukk.
Ci laay profité di yóbbante benn yóbbante président Macky Sall ne ko mu waxaat ak Ndeye Saly Diop Dieng. Ndax jógati na tàmbalee fitna la ci sëriñ daara yeeg taalibe yi. Démb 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 ci Géejawaay jàpp nañ fa taalibe yu baree bari. Am na sëñ daara bu tudd Ibrahima Aaw, 10 taalibe mag benn. Démb ak tey mi ngi leen di wër, gisu leen. Te ñoo leen jàpp dugal leen ci oto. Maa ngi ak vidéo yi, ànd ak oto police, ñu jàpp xale yi ci mbedd yi dugal ci oto yóbbu. Ba fi mu toll nii xamul fan lañ yóbbu xale yi, ban centre la leen yóbbu. Dem na préfecture bu Géejawaay, ñu ne ko demal bërëb sàngam, ba léegi xamul xale mi fan la nekk. Ñu wax ak président Macky Sall na wax ak Ndeye Saly Diop mu bàyyi nu nun sëriñ daara yi ak taalibe yi. Ndax mënuñoo bàyyi xale yi ci école bi ñuy dem di jàngi ci jàmm te feebar bi di law nii muy lawee, jëluñu benn dogal pour xale yi toog seen kër. Ñu ne taalibe yi nekk ci daara yi di jàng, di génn di jëli seen sarax, di dellusiwaat ci daara ji, ñu ne du ngeen génnati, fu ñu leen fekk dañ leen di jàpp. Logiqueul te tooñ la. Te loolu noonu yëpp mooy agenda yi ñuy wax nii. Mënuñoo bàyyi bëgg a doxal lii ñu bëgg a doxal ba noppi ne daara yi dañ leen bàyyi ñu nekk ci jàmm. Te nee naa daara yi yalwaan yi mooy daara yi public. Daara yi internat yi ay daara yi privé la. Mënuñoo wax ne réew mi ku am xaalis dong yaay jàng alquranul karim. Ku amul xaalis doo jàng alquran. Il faut ñu may liberté ki amul, ba ci sax léeg-léeg ki am su am la mu jël doomam yóbbu ko ci daara public moo nekk Tiwaawan. Bu ñuy jàppee nañ dem Tiwaawan, nañ dem Touba. Daara yalwaan yi ña nga fa, xale yi ci mbedd yi la ñuy tëdd. Mais logique na, société bi nangu na ko. Ñu bëri fa lañ jaar jàng ba génn nekk ay boromi xam-xam, nekk imam. Mais mënoo dem ci dëkk yooyu fekk fay xale doo leen wax dara. Ñëw Ndakaaru gi naan da ngay aar xale yi, kumba am ndey kumba amul ndey la. Te tooñ la. Te wax naa ne heure bu ñu tooñee daara réew mi du am jàmm. Démb ñu ngi dégg ay mbir yu tàmbali. Nañu bàyyi daara yi. Président Macky Sall na wax ak Ndeye Saly Diop ak équipe am, ñoo ko bàyyi Diouf ak équipe am, nañu bàyyi taalibe yi ñuy jàpp te ñuy génn jëli seen sarax. Xam nañ ñi ñu war a jàpp. Am na xale yu nekk ci mbedd yi 23 heures di taxawaalu, kenn du leen jàpp. Te xam nañ li tax xale yooyu duñ leen jàpp. Ndax xam nañ ne bu ñu leen jàppee xamuñ fu ñu leen di yóbbu. Ñan la ñuy préféré jàpp leen? Dañuy ñëw ci benn koñ localisé daara, xam ne sëñ daara bi fii la ne, daara ji fii la ne, ñu indi seeni biis taxaw ca wetu daara ja di xaar xale yi génn yalwaani, ñu jàpp leen yóbbu. Sëñ daaraam ñëw ñu ne ko duñ la ko jox, wooyu ay parents, parents yi ñëw ñu ne leen signé leen, ngeen signé, ñu jël xale yi delloo ji leen, dootuñ dellu seeti. Mais loolu noonu la ba kañ? Nañu arrêté lu mel noonu, nañu arrêté tooñ yi te tàmbaliwaat nañ ko. Te nag duñu leen ci bàyyi. Aar daara dana jug, duñu leen ci bàyyi. Nañu bàyyi tooñ yi. Loolu message la woon boo xam ne dama koy adressé direct président Macky Sall mu wax ak Ndeye Saly Diop, ndax ñi ngi tooñ, tooñ la. Réew mi daara yi fi nekk muy daara public mooy daara yalwaan. Ku néew doole da nga am droit wu jàng alxuraan, mais tabax leen ay daara public, financé ko, jël ay sëñ daara yuy jàngale. Ku amul doole sa doom dem fa di jàng gratuit. Mais defu leen ko, indil ñu ay daara modernisation di yàq suñu daara yi, ñu bañ ko. Léegi ngeen ne léegi dootu leen négocier ti, doole ngeen di jaay. Mais loolu noonu la ba kañ? Les xalifa généraux, sunu kilifa yi, wax leen ak président Macky Sall mu wax ak Ndeye Saly Diop ñu bàyyi fitna ji ñuy teg daara yi. Buñ ko bàyyiwul réew mi du am jàmm. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Sëriñ daara yi nekkuñu ay ñu amul bopp. Ku ci nekk nga toog ci sa daara am na loo toogaale, am nga loo xam, te am na loo xam ne yéene wuñ ko réew mi. Ki waroon di ñaan ci mbas mi, di wàccee kaamil, di jàng yaasin pour réew mi am jàmm, su demee ba ñuy tàngal xolam muy ñaan pour ñooñu am fitna, mais nu réew mi di amee jàmm? Loolu noonu léegi il faut message la woon boo xam ne mënuñ ko ñàkk a wax, ndax mi ngi tàmbaliwaat.
Vraiment Ndeye Saly, man des fois damay xool déglu ko ci yenn position yi muy am, damay xam ne kii moom it comme ni ma wax lu ñuy manipuler la rek. Pour ci projet bi nga xam moom lañ am pour xeex daara, xeex diine de manière générale. Parce que contrairement à ce que les gens pensent, mais ñun dañoo am suñuy valeur. Man mii di wax ak yow dama dëkk ci dëkk boo xam ne ngumba ngeewul, mais daara yi xale yi di yalwaan ci mbedd mi ña nga fa. Bu añ jotee ñu dugg ci kër gi, toroxlu boobu ñuy def ci xale yi. Mais loolu dafa bokk ci seen formation. Xam nga man bëgguma ay nasar ay tubaab jóge fële am seen gis-gisu nu ñu war a tàggate seen waa réew. Bëgguñu koo imposer ñun. Xale bi jànge ci daara, bu mi di jotee Même bu fekkente ne daara ja am nañ ay, même ñi am ay moyens, dafa baax ci xale. Mu dem toroxlu. Dem ñu ne ko demal ca kër gee nga yalwaan, nga añ, nga ñëwaat. Loolu dafa am jàngale bu ci sunu mag ñi bàyyi fii. Ñu bëri ñoo def ni pauvreté kese la. Déedéet.
Dëgg la.
Xale boobu dañ koy tàggat pour mu xam ne nit kese la. Loolu dafa am xeetu tàggat la bu ñuy def xale bi. Man nag waxuma xale boo xam dañ koy bàyyi muy def ay minutes di tëdd ñu ay insécurité, waxuma ñooñu. Xam nga état bu ne woon léegi bu 11 heures jotee daañu def wër xale bu ñu ne fekk ci mbedd mi ñu ramasse ko, même bu dee day yalwaan, bu guddee na ñibbi ca daara. Man loolu d'accord na ko.
Ñëpp maa ngi yow.
Man boobu d'accord.
Maay jiite bu boobaa.
Boobaa man d'accord naa. Waaye nag xale buy yalwaan ci mbedd mi nañ dem nang ko. Sénégalais koy wax xamuñu seen culture. Parce que ñun ci daara li ñu xam mooy xale bi day toroxlu. Toroxlu boobu day tax bu ëllëgee moom humilité. Ba noppi jafe-jafe bu ne mu mën a jàkkoonteeg.
Ak it sax mag ñi.
Ba noppi.
Ak it sax mag ñi, gis nga liñ lay jox ci ay milliards pour imposer la benn éducation. Kii dañ ko gëmloo ne ko même booy dem di lekk ñam yu ñu jaxase.
Da ngay diñ.
Da ngay diñ moom sa bopp.
Moom sa bopp.
Sa pas-pas nga sàmm.
Voilà, loolu lépp dafa nekk ci loolu ñu leen doon def loo ñoom mag ñi. Am ay daara yu baax yoo xam ne ni ñu dañ fay wàcc alxuraan te ñu yalwaan. Donc yalwaan bi ni ñu ko bëgg a stigmatiser taxawul.